Dem victime du net. Alors je rectifie un peu, tey nag actualité du week-end la, du victime du net, mais bon, ay ca ñu dem.
Actualité wala du moment wala du du moment.
Sëriñ man lay topp, mais baax na. Nga actualité du week-end lañ la sant, yem ci.
D'accord.
Doo ko defee nu mu la arrangé.
Man loo bëgg rek ak noo ko bëggee ak foo ko bëggee.
Bu la neexee nga bon ay ah loolu.
Indi.
Man nee naa la noo bëgg, loo bëgg rek ak foo ko bëggee rek, incha allah.
Asukaam yi di rab ci kaw plateau bi pour lan la?
Bu ma neexee ma bonde, xam ñaar xam ne waaye ñett xamul.
Waa foofu Fii du plateau ñaar ak ñaar.
Bu yaboo. Bu na
Fii plateau juróom la.
Bu ma yow nag yow la. Yaa ma tooñ.
Saa yow yaa tooñ Sénégal de yow la.
Saliou, yaa tooñ Sénégalais yi comme bu groupe WhatsApp bi ma dugal sama kër maam Mor Fatim, dañ ma faa dugal pare di ko rëccu. Yéen yow yaa ko def. Yaa ma fi teg ba pare.
Saa muñal rek, garaawul sooy bu loo indi tey?
Ok. Xanaa ñaan Yàlla rek, Yàlla nay bu Alaaji Boubacar, Yàlla na ko am ñetteel bett. Ci barke bi yonent bi.
Nettali woo ma ko.
Waaye tamit loolu noo koy ñaanalee jigéen
Ay waay, yow tamit yow da nga ma koy ñaanal ne yow tax nga yéene ma
Waaw, waaw, waaw.
Walda
ko.
Ma ne bu bunt bi tëju woon dana
Dama koo yéene Boubacar.
Maa ngi koy ñaan ci barke Mouhamad Fadel mi nga xam ne
yegg may ñu.
Ah, wuy leen, wuy leen, wuy leen, laay lay la laa.
lu ma ñaan mu may ma ko. Yàlla na la Yàlla may tamit jëkkër jabar léegi nii bu
Buntu Boubacar.
Kan?
leer nañ yow.
Ah, ñaareel.
Ay ña yow tamit nag Ayda boobu
Ah, loolu kay bëgg na ko.
Man kay maa ngi wër.
Ah
Ayda
Man maa ngi wut, man maa ngi wut.
ah.
bu Ayda boo ko Ayda yow tamit rus naa Ayda.
Man maa ngi wut, man maa ngi wut, dama amagu, man maa ngi wut de.
Bàyyi nag ni ngay wax Boubacar yow moom am yow takkoo takkaanoo.
Ma ne bëgg na ko, ñaanal ma ko,
Yow moom takkoo takkaanoo.
Waaw.
ñaanal ma.
Yow doo ko takk.
Ñaanal ñu, ñaanal ñu.
Yow takkoo.
Ñaanal ma.
Waaw.
Yow doo takk. Takkoo kenn ñu
Ñaanal ñu.
Teg maa ñaanal jàmm nga defa doo tax.
naan doo takk kenn.
Eh eh eh, bu ngeen di régler seen takk ak tekki ngeen wàcc ci suuf
Voilà.
Waaw, dama ñaanal sama mais
eggali leen.
Aje aje.
def na waxal sama jëkkër ji, suñu jëkkër ji mag Anna Dramé nga.
Ah.
Yow li ngay wax ni nii la ñuy def fii ba takk léegi.
Waaw.
Bu dee da ngaa nekk ci yoon kaa may ma kaa
Booy wax booy wax may takk.
Gis nga affaire takk yi boo ci nekkee di insister léegi dugal rek ñu.
Booy wax may takk. Wa kenn yëpp booy wax ñuy takk laa wax.
Boo ko waxatee ñu takk.
Booy wax ñuy takk.
Bu dee waaw, di ngeen ma déglu. Bu fekkee da ngeen a
Waxaat ko.
Kenn dama du ngeen takk kenn sax.
nekk ci yoon bi te yoonal naa ci xam dara.
Yaa ginnaaw du ngeen takk
Waxaat
Eggali.
kenn.
waxaat ko xool.
Doo takk laa wax, doo takk.
Waxaat ko. Waaye
Ah.
Du ngeen takk kenn, doo takk kenn.
waxaat ko.
Ah.
Bu dee da ngaa waxaale ba pare di xool noo ko yóbboo.
Yaa ay yaa sooy bu
Boobu déedéet. Bu ma koy forcer ma koy defaat. Na ma ko forcer xool.
Yegg kër ga rek waaye.
Waaye mais sukkaati waaw.
Su ko jéem a takkoon naa ma do dinaa ko wan maay kan.
Ñi laan ni la yow lay xaar, ñi laan ak Ayda ni leen maa ngi leen di xaar.
Waaw naan ndaagoon góor laa.
Dinaa ko wan maay kan. Et puis day caaxaan.
Waaw.
Wala nekk ci télé bi di ma wax lii.
Waaw, baax na, bu sa heure jeexee
doo takk kenn.
Ba mu xam.
dinaa la arrêté même bu dee une minute.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Di nga takk wala doo takk?
Boo ma koy waxaat may takk. Wax ay mi ngi noonu mbokk yi, kon tey ajaratu dañu commencé ak actualité bi incha allah.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ci weekend bi dañoo gis président Sall demoon fële ca France, doon doxe ay yitte, yóbbaale suñu yaay soxna Marème Faye Sall. Bañ demee nag ñu gis waajoo xam ni moom première dame bu Sénégal, waaja saaga na ko te jotewul ak moom dara. Saaga suñu juge yi, suñu magistrat yi, suñu attekat yi, mboolem ko fi homme de tenue fii ci réew mi, waajoo ji saaga na la. Man sax damay wax ni sama làmmiñ dama ko araamal di tudd aw turam. Waaye daal ñëpp gis nañu bi président Sall demee, toog na def ak moom ay vidéo yu bay du doy waar, yu baree baree bare sax def ko ak président ak suñu wayjur woowu di Marème Faye Sall. Ñu dem déglu ji as lëf rek ca vidéo bi daal di dellu siwaat.
Dégg seen wax mooy seen président bii ngeen am day dooleel borom ñaari tur yi. Tey nag yàgg nga dem si télé sax tubaab yi ak di recevoir ñoom Barack Obama di wax anglais ak français. Sénégalais ñu ngi lay déglu actuellement, ñu ngi sama Facebook, ñu ngi si presque 2000 personnes ñu ngi seetaan, sur TikTok 3000 personnes ñu ngi connecté di seetaan. Tey si mbiru borom ñaari tur yi, opposition bi di topp suba ak ngoon di dugal si kilifa diine yi di leen ko wax. Xam naa ne kilifa diine yi duñu leen mës a gëm, mais di wax askan wi seen président bi ngeen am day dooleel borom ñaari tur yi. Tey bu ma la doon laaj nga wax ak sénégalais yi noo def ak borom ñaari tur yi bokk, maanaam monsieur le président. Ah waaw, foog mu leer tamit quoi.
Non, xam nga, gis nga nit moom mën nga nekk opposition wala pouvoir, mais lépp looy wax rek na am ne na am base boo xam ne lu méngoog dëgg la. Parce que nag mën nga am say conviction yi nga taxaw si, waaye bul sos. Sos du tax nga jot ci réew, sos du tax nga am loo waruloon am. Borom ñaari tur yi, li ma ci wax mënuma ko passé, li ma ci def mënuma ko passé. Barke démb, Organisation mondiale de la santé fii ci Genève, mennum Sénégal ak Libye ñoo taxaw ne duñu wote texte boo xam ne mbirum wér-gu-yaram la de, waaye dañ ko ci dugal. Ñoom dañuy tabaxal rek dugal. Dañu même bu ñuy wax affaire internet, boo liirul lool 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 di nga gis ci biir am na phrase boo xam ne wala page boo xam ne daañu fa dugal lenn bu ko état bi signé nag ñu ne ah kon yéen na ko signé woon nangam nangam. Te Tax ma wax samay ambassadeur, sama gouvernement, képp ku fi dof dof wala bañ a am vigilance ba di dugal Sénégal si document international boo xam ne danañ ci def lu toll ni tarfatal ay ni si luy légaliser mbiru ñaari tur yi, xamal ne non seulement dinañ la sanctionner, mais di nga wor président de la République, da nga wor politique réew.
Leer na.
Parce que loolu mooy suñu politique. Ñaareel bi, ba may jàppale Idrissa keroog, lu tax ma dugg si.
Ayca, mi ngi noonu, président nag góor yiw la de, macha allah, président góor yiw la de, wax dëgg Yàlla, macha allah, ñëw bi nice na, toogaay bi jekk na, macha allah, wax ji leer na. Moo tax gars yi bind ci leer ci vidéo bi ni xanaa leer na. Kii li muy def nii ba
Xanaa leer na nag.
Waa ay ca eggali.
voilà, muy noonu. Babacar mi waru woon liggéey ci télé de monteur.
Jox ko Babacar wala Kéba mu jottali ma ma xool loo wax ay ca.
Ayca, léegi Omar bun Xataab Gueye, kii ñu doon seetaan mooy président Sall, donte ni waxaale na ci point boobu nga xam ne ñu bëri ñu ngi ko ci doon xaar. Nee na lam ca waxoon la waxaat, te lam ca wax leer na. Ba ci sax nee na foofu la ci bitim réew am na ci benn loi yu ñu doon bëgg a jàll yoo xam ne tubaab bi dañoo jëloon ay mbir sërëxal ko ci biir, muy ay ndëgg sërëx ak caay-caay. Waaye Sénégal ak beneen réew bi mu tudd nee na bañ ca yemee dañoo bañ, te wax na foofu la ñi nga xam ne ñoom ñooy consulat yi fa nekk ak ñi fa représenté Sénégal ni ku dof dof la ba voté ko di nga am problème. Léegi nag ñu ñëw ci ndax nit ku dëkkee saaga ab président ba ñëpp xam ko, nga xam ni sax saa Njóogu mi wax ci suba ni même ñi àndul ak président de la République saaga yi metti na leen.
Waaw.
Ndax ku mel noonu président war naa dem protocole bi bàyyi ko mu dem toog ak moom, ñu ni déetawaay mu reer ak moom, ñu ni déetawaay mu def ak moom ay vidéo.
Xam ne tey jii man dafa am yu ma rëccu ci président Macky Sall, te tey laa gën a rëccu man.
Waaw. Muy lan?
Parce que Ablaye Wade dañ doon wax nan defar jikko yi, baat boobu dafa bokkoon crise des valeurs, dafa bokkoon ci li tax ñu daaneel Ablaye Wade. Nguur Ablaye Wade yàq na jikko yi. Ñu indi président Macky Sall pour loolu. Pour man loolu dafa doon bokk ci ay chantier moom, maanaam mu fexe ba jikko. Mais moom ba mu fi nekkee léegi da ngay xool ni maanaam dafa mel ne mbon daal daganal ko dafa bokk ci seen mission. Parce que da ngay xool même bi ñuy fal seen gouvernement yi, da ngay xool ñi ñuy dàq sax ñoo gën ñi ñuy teg. Da ngay seetlu à chaque fois fi ñu jëmee mooy di ñu wan ay contre exemple ñoo xam ne du ñooñu. Da ngay xool Jibril Ngom, waxoon nañ ko fi, ak femme boobu mu doon wax naan kontaan naa ci yow, ak waa ji tey ji toog ci wetam.
Si.
Ji nga institution yi, xam na Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dafa wax, ñëpp ne li mu wax waru koon wax. Ñu bari ànd ci quoi, même opposition bi sax ne li mu wax ay mbokkam dem nañ ne jéggalu, parce que am na foo xam ne waru fa egg ci wax. Mais nit ki pour ñu respecter la, yaay respecter sa bopp.
Waaw.
Institution bi moo war a njëkk a respecter boppam.
Ci naka?
Mais président taxawaay bi mu am ci kanam Kaliphone, mais que taxawaay ban taxawaay la la? Président institution la.
Taxawaay nee nañ président dafa war a jéggale, du ku ñëw da laa war a dàq, warut a sànni kenn, warut a beddi kenn, warut a gedd kenn, loolu la ñuy wax.
Warut a dax kenn, warut a bedd kenn, warut a sànni kenn.
Waaw.
Mais kon loolu day wute ak ay waxam. Maanaam un président du caaxaan, du man.
Ok.
Un président dafa war di montrer ay valeur, bu taxawee réew mi moo taxaw.
Ok.
Maanaam moom jëmmam ni mu tudd Macky Sall amul solo, xam la mu am solo institution bi, jëmm ji mooy réew mi mu jiite.
Voilà.
Réew moom la war a wekk ba jox ko benn daraja bi, ba am na yoo xam ne moom du ci dugg.
Waaw. Macha
Même bu doon ni day baal waa ji, du warul doon sax lu ñuy filmer.
Allah. Si.
Warul doon loo xam ne dañ koy wan nit ñi ay contre exemple. Warul doon loo xam ne tey jii dañuy mel ne te njëkkul ci tey. Dama wax ci femme bi mu dalaloon palais, wax ci Jibril Ngom, wax ci kii.
Waaw.
Institution bi ñi ngi naan nan ko respecté de, mais ñi ko jiite ñoo war a njëkk a respecté institution bi. Maanaam ñi jiite suñu institution yi nan respecté institution yi pour nit ñi mën leen a respecté.
Macha allah. Aha.
Ji nga man bu ma bëggee ku ma respecté, soxlawul may taxaw naan nan ma respecté. D'abord naa respecté sama bopp ba noppi.
Sa bopp rek ñu respecté, macha allah.
Mais bu dee yow mi ñuy dénk institution respecté woo sa bopp, kenn du la respecté.
Macha allah. Jaajëf Omar, muy lu ama am solo. Suka maa ngi koy tudd léegi, wax na ba saagawaale première dame. Xam nga ku mel ni man bi may dégloo première, waaw, bi ma dégloo première vidéo yi dama ne woon ñii xamuñu lu xew.
Mooy waa ji ko doon filmé. Waaw.
Waaye après bi yëf yi jeexee ba beneen vidéo bi génn, ci la ko Marème Faye di wax ni ko lu la président def, lu tax nga doon ko saaga? Mu ni ko boobu xale laa woon, léegi màgg naa, te waa ji day meew de. Lii saaga yi 8 mois la ci ginnaaw, xaw ma nag kañ la fii kon nekk xale, kañ la am kii.
Yàggul. Voilà.
Léegi mu ni ko lu tax nga ko doon saaga? Mu ni ko opposition bi ñoo ma doon poussé may def lu mel noonu.
Non, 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 du tout.
Léegi nag ndax ku mel nii war nañ ko xajal ci wetu koo xam ne njiitum réew la, rawatina réewum Sénégal ñuy incarné ay valeur?
Benn bu fekkoon président Macky Sall, man sama jëyeen boobu bu fekkoon man ma exemple quoi. Bu doon Boubacar moo nekk li nga xam moo di président, man may première dame.
Waaw.
Ñuy saaga sama jëkkër man.
Waaw.
Ki Koy saaga dem ba au dernier moment nga ni nan la jël interview. Ma jaarale ko sama jabar, mu jaarale ko ci man pour am ko. Loolu duma ko nangu. Benn.
Da nga ko war a corriger.
Non, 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 duma ko pour lan? Ku saaga sa jëkkër, saaga ma man.
Waaw.
Tourné waxaat ni la damaa bëgg ci yow interview, loolu respect amu fa. Kon donc yabaate la benn. Yabaate.
Ok.
Xam nga yabaate yab weesu lu dul ki nga xam ne moom mooy président de la République du Sénégal nga saaga ko. Ñu wax nga saaga jabaram.
Waaw.
Ngeen tourné àndaat ak moom, defaat ak moom interview, loolu rafetlu wuñ ko.
Macha Allah.
Benn ba pare nga ne xale nga woon. Kon ça veut dire que moom déedéet moom
Nee na opposition bi ñoo ko doon déggal li.
Xale dafa war a saaga quoi.
ah moom kon dafa bëggoon, kon donc dafa bëgg li tax mu def loolu, dafa bëggoon président Macky Sall may ko interview, kon loolu la. Ni mu defee nii.
Ok.
Saaga ko ba pare nga ñëwaat loolu wax dëgg Yàlla man bu doon man du ma ko nangu.
Macha Allah.
Loolu moom du ma ko nangu te rafetlu wuñ ko.
Jaajëf.
Voilà, xaw yëgewu xamewuma ko woon sax nii, mais rafetul.
Macha allah. Jaajëf ajaratu Betty, mu mel ni lu àddina bi yëpp di naqarlu la njiitu réew mi ak ni mu mel. Amaana lu ko nit contre contre it, ku ko saaga mu metti la. Parce que bu dul dara yaa ngi koy wax léegi, way juru jàmbur la. Kon ndax lii ba mu amee protocole bi d'abord waroon nañoo nangu ku mel nii di jege président bay defa moom interview?
Waaw, xam nga sànq Omar wax na ba tudd Serigne naka Mbacke Cheikh xama noonu dolli.
Abdou Bara waa Cheikh Abdou Bara.
Man kooku li mu wax président, ku ko waxoon sama baay ñu yéeg wàcc.
Ngeen yéeg wàcc.
Waaw. Ca bële la mu wax Macky.
Mais kii wax na lu gën a garaaw loolu waa ji.
Non, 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 defal ndànk rek.
Daf lay expliquer.
Xam nga internet bi ñi ci saaga bari nañu. Ñun ñii sax dañuy présenté ñu daggal ñu. Xam nga ñu koy gérer amul problème.
Si.
Man je pense que ni président Macky da doon communiquer. Parce que day wane ni yéen a ngi saaga waaye taxul man ma jàppal leen dara. En fait pour man loolu la bëgg wane. Ci li ma jàpp.
Mais am na ku mu jëlee bitim réew ndax saaga.
Mais waaw, d'accord naa, am na ñu mu jëlee bitim réew pour saaga. Assane Diouf ngay wax. Waaw, mais man daal gis-gisam la.
Ok.
Mais pour man li mu bëggoon réussir na ko, mooy ñoo ma doon saaga ñoo ñëwaat ci man.
Ñoom ay wat waaw.
Aussi mën na am tamit beneen côté mu xalaat ni nit ki bu ko bàyyee mu approché ko moom la mu bëgg xam ci nit ki dina ko xam. Man loolu laa xalaat ni peut-être loolu moo tax. Mais ay saaga neexul pour baale ko yombul.
D'accord. Loolu la yow.
Waaw kañ.
Macha allah.
Su sa yaay.
Jaajëf Alaaji, noo jàngatee waa ji nga xam ne ma nga ci bitim réew yàgg wax lu nekk suñu jiitum réew, tey ñoom ñaar bokk nañ def benn interview?
Waaw, man de wax dëgg fa Yàlla, bi ma gisee waa ji
Waaw.
mook président Macky Sall ñu jàkkaarloo, mu ne ko maay ki lay défendre,
Waaw.
noo gisee liggéey bi, mu ne ko kontaan naa ci. Booy yi sax dañuy jël
Waaw.
bi mu koy saaga waa ji ba noppi mu jaadi koy tegal ne ko noo gisee liggéey bi, mu ne kontaan naa ci.
Booy dañ ko
Ñu ko mixeel daal.
Booy yi noonu lañu koy monter di ko wane.
monté way.
Mu ne ko noo gisee liggéey bi, mu ne ko kontaan naa ci. Ci saasoonu man dama yërëm président de la République.
Yërëm.
Waaw, parce que li tax ma yërëm ko, dama ne ndek maa ngi soog a xam ni nag président entourage am bugguñu ko. Parce que même bu xamut
Waaw, c'est ça.
Waaw, mais c'est vrai.
peut-être xanaa entourage am xam nañ waa ji ba waruñoo fexe pour mu jege ko. Loolu mooy li nga xam ni moom laa njëkk a wax. Bi ma gisaatee mook Marème Faye ñu wax, Marème Faye ne ko lu tax ngay doon saaga président, mu ne ko boobu xale laa woon. Mu ne ko waaw, mais lan moo tax nga koy saaga, lu tax ngay, mu ne ko opposition bi ñoo ma yónni woon.
C'est de la communication.
Ma ne Marème Faye waroon na ko laajaat beneen question,
Muy.
Kan la ci?
muy da ko war a wax ne ko waa léegi yaa ngi saaga opposition bi, kan moo la yónni ba tax ngay saaga opposition bi?
Merci.
Vice versa way.
Parce que bu loolu amul rek dafa mel ni kon tamit ginnaaw léegi bi mu bàyyee opposition bi saagaatul, bi mu ku mu bàyyee pouvoir bi saagaatu leen, te opposition bi nee na moo ko yónni woon, te mosuma ko gis ak fu mu taxawee ak opposition bi, fu ñu toogee ak waa opposition bi, mosuma ci gis kenn ku mu ci toogal, ku mu ci waxal.
Waaw.
Léegi kon dafa mel ni buy saaga ñële, dafa mel ni kon léegi ëllëg si biir bu ñu ko laajee dina ne waa pouvoir ñoo ma
Président ma yónni.
Ñoo ma doon saaga la.
yónni woon may saaga.
Waaw.
Donc loolu mooy li nga xam ne la wax ji fi ne.
Ndax ñoom toog na ak ñoom.
Leneen li am, président, journaliste yi vraiment war nañu am lu leen naqari trop.
Ñoom Omar ñi.
Waaw, parce que pour gis président wax ak moom, def ak moom interview, problème la.
Dara do
Waaw.
Mais waa ji bi mu annoncé ne suba telle heure dinaa def live ak président, dama ne lii moom du ne. Xanaa moom peut-être wax na ko waaye mënta am.
Ah, yow gëmoo ko woon. Waaw.
Waaw, jàppoon naa ni du am.
C'est joxe na heure bi Sénégal kii.
Dama jàppoon ni président am na fu mu ko fekk ci biir nit ñi noonu rek waxloo ko, mais après protocole bi du ñu nangu waa ji di toog ak moom di def ay interview, rawatina koo xam ne même bu toogee yow sax xamut lu mu lay laaj, mënta laaj.
Waaw, ah, xamul laaj. Waaw.
Boo déglee question bi ni mu koy posé sax moo lay wan ne la Mënta laaj.
Ma nga naan Marème Faye Sall lu tax nga baax. Waaw.
Bi muy laaj Marème Faye, Marème Faye ne ko poser ma question, mu ne ko nii, mu ne ko baa poser question, mu ne ko lu tax nga baax.
Lu tax nga baax? Waaw.
Loolu mooy question bi.
Ak nitu Yàlla nga mën ko ah ma ne ko ah ba.
Xam nga ni loolu mooy waaw, comprendre nga. C'est que loolu mooy li nga xamante ni bi mooy problème. Man nag li Omar wax, loolu mooy li ne.
Waaw. Muy lan?
Parce que ak lu mën di dem, nit ki même boo bokkut ak président gis-gis, buñ ko saagaa dalay naqari. Parce que li tax saaga yi di la metti mooy li mu jëmmal.
Réew mi la.
Réew mi. Dafa mel ni nag ñoom xamuñu loolu. Xamuñ ne réew mi lañ jëmmal. Comprendre nga?
Waaw.
Te loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ci garaaw. Tey ji président bu ñu xoolee image am ak ñi nga xam ne ñooy sës ci moom, nekk ay genre nit ñoo xamante ni bi ñu mel nii la laa day da ngay gis ni loolu du lu baax ci image u ki nga xamante ni ki mooy président de la
Waaw, mais foofu nga baal ma, dafa mel nag est-ce que amul faiblesse bu am ci gaañi, ndax am na foofu que gars yi ñi ngi naan ko jógal. Premier daan ko lu ngeen koy dàqee bàyyi leen ko mu toog.
Waaw.
Mu daan ne ah gis ngeen kon nee na lu ngeen may dàqee bàyyi leen ma mu toog. Mu daan ne bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen ko mu toog.
Kii dañ ko doon kon kii dañ ko doon min, dañ ko doon wàññi te yëgu ko.
Xam nga
Kon ñoom ñi ngi doon def seen liggéey, mais dafa mel dafa am faiblesse bu am kon.
D'accord, mais Sa Ndiogou, xam nga lu tax man li may wax dama ciy persister. Alaaji Sidy Lamine, yal na Yàlla xare ko àjjana te leeral yokk leeram.
Amiin.
Dama toog di def pile face ci télé bi, ci rajo bi. Benn samedi mi ngi ci bureau. Benn ancien huissier en retraite woote. Daggal Sidi jaar fu ñaaw.
Ci.
Man dagguma ko, serveur bee dagg mu dagg. Waa ji woote waat ni bu leen bu ñuy wax Sidi Lamine safaan rek ngeen dagg. Ma ne ko Yàlla min tim xam ne dagguma ko, mu wax ba daaneel eggal.
Te coupé woo.
May wàcc taseeg Alaaji ci escalier yi, Sidi Lamine. Mu ne ma ah Betty, ma ne ko naa, mu ne ma dégg naa la ak waa ji ni nga def noonu la. Bu kuy wax ci man safaan bàyyi leen ko mu wax ba daaneel. Moo tax man ma xalaatee foofu.
Waaw, mais bokkul. Mais bokkul.
Non, non, non.
Boobu ak bii bokkul. Bii bokkul.
Waaw, mais bon.
Mi ngi mel ni bii li nga wax noonu.
Xam bu doon ni daf ma saaga du ma ko recevoir.
Dafa mel ni dafa mel ni tey non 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 non, bokkul ba tey.
Man je me dis que ni dafa bëgg jege pour xam li tax mu koy saaga. Man loolu laa jàpp quoi. Man loolu laa jàpp.
Mi ngi mel ni tey yow maanaam mu am koo xamante ni kii daf la saaga, c'est parce que yàgg sukaay yéenay def compétition mu lay saaga.
Yéen a def. Waaw. Parce que defoo ko
Féeteeg sukaa.
Waaw, loolu am na.
dara.
Xëy xëy ëllëg si biir muy saaga sukaa féetee ñëw
Mën na nekk. Ba tey mën na nekk, ba
Féete ko.
ci yow.
tey mën na nekk.
Loolu mooy li nga xam ni moo ci ne. Bu boobaa kooku waroo koo mën a accueillir.
Waaw, loolu mën na nekk ba tey.
Parce que boo ko recevoir rek mu ne la noo gisee liggéey bi, nga ne ko kontaan naa ci.
Waaw. Te barki dem mu jël benn opposant saaga wuy juróom mu jigéen.
Waaw, di saaga way juram, di wax lu ko neex.
Dagg fu ñaaw. Te kooku defu ko dara, yaayam politiqueul, mu jëm ci géewu politique bi.
Yaa ngi dégg?
Ah, doy na waar, mi ngi noonu.
C'est que genre nit ku mel noonu ku mel noonu warul la jege.
Ma ne ko mi ngi noonu daal.
En tout cas warul la jege.
Waaw, dafa doy waar.
Mi ngi noonu.
Maanaam saaga daal fu mu jugee ak fu mu jëm yëpp baaxul.
Waaw.
Baaxul, macha allah. Ay ca loolu la ñu indi woon kon mbokk yi, bu ko defee yéen sëriñu daara yi nekk ci commentaire yi ak di seetaan, sama mbokki daara yi ngeen defal ma ñaan rek sukaa Yàlla na ko Yàlla may wujju.
Man pour man saaga ku ñàkk argument rek mooy saaga. Lu xew?
Incha allah alaaj Boubacar am ñetteel bu ànd ak dogalu Yàlla.
En tout cas
Salaamaaleykum wa
Temps bi jeex na.
dafa am benn saaga bu moon mos a neex.
rahmatullahi wa barakaatu.
Jaajëf, fii ci plateau bi nga koy waxee.
Dafa am mosoon a neex rek. Ah.
Waxul saar de.
Non non. Ah non
Dagg.
Waxul saaga.
da Même ñun ñi.
Ayca, jaajëfal nañu ko bu baax a baax son yi bu
Assane Diouf moom am na koo xam ne moom daan naa toog ba ci yàgg di arrière Assane Diouf di ko dégluwaat.
Ah.
di kontaan.
Parce que li tax ma doon kontaan dafa am lu xewoon.
Booba ah.
Waaw, moo taxoon ma doon déglu Assane Diouf di kontaan.
Ayca,
Parce que saa yi boobu amee lu ma naqari ci kooku rek déglu Assane Diouf.
c'est bon.
Kon ñu joxante di daje rek ba suba ak jàmm.
Suba incha allah. Merci son yi bu li nga indee ci amatina solo, ñu daal di jëli nepad musical.